Rawante gaal. Rawante gaal di fowu joŋante, fowu cosaan bu màgg lool ci dëkk bii di Ndar Géej. Mi ngi tàmbalee am sa jamonoy ñoom maam, kilifa yi bari daan ko teewe sa yooyee jamono. Président yi, gouverneur yi, général yi, ba ci général de Gaulle. Mu tolloog jamono yi Ndar Géej nekkee capitalu colonie française. Rawante gaal bokk ci xew-xewu aada ak cosaan, joŋante yi gën a taaru ci Ndar Géej. Doon fowu joŋante buy dajale mbooloo mu bari lool, jóge fu ne ci àdduna ngir teewe ko.
Maa ngi tudd Maxu Seen, dëkk Ndar, Ndar Géej, dëkk Guet Ndar Mool, di wax ci sunu cosaan boo xam ni cosaan bu yàgg yàgg la sunu ay maamaati maam. Mu nekk cosaan bu rafet nag, nekk cosaan boo xam ni ngër mi ak njàmbaar lañ ci mos di wane, ndax mag ñi nga xam ni noo ko sosoon, buñ mosaan liggéey ba seen période jeex, dañuy def feet. Feet gi nag muy rawante gaal, ndax dafa am ay xeetu gaal yu ñu amoon, yi dañuy napp, yi def transport, wante yeneen gaal yi dañu daan def sport. Sport boobu nag sport bu siiw la bu àddina bi yëpp xam, waaye doomu Guet Ndar lañ ko gën xamee. Ba tax na jamono bi nga xamee ni bii noo ngi koy def, ñoom mag ñi noo ngi ko doon defee fi jumaa Ndar nekk tey, muy jumaa Noor, jumaa ju mag jooju nga xam ni Cheikh Omar Fouti Tall moo rëddoon xibla bi.
Jàmbaari moolu Guet Ndar ya di ko doxal at bu jot, ci waxtu bu ñu liggéeyee ba jeexal, tolloog weeru tamxarit. Gox bii di Guet Ndar di séddalikoo ci ñetti xaaj: Loodo, Dàkk ak Pondu Xoole. Bu rawante gaal yi jubsee, nga gis wàll wu ne di ko waajal. Jàmbaari mool yi di tàggatu bés bu Yàlla sàkk ci dex gi. Nga gis bu nu añee ba noppi, ba tàkkusaan bi maase, ñépp wutali peggu dex ga ngir teewe wàccuwaay ya. Su bés bi yegsee, fajar jot ba ginaar sab, jant fenke penku, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku nekk wutali booru dex ga ngir teewe sóob ba. Mu doon waxtu bi nga xam ni ci la jàmbaari mool yi di jàppoo gaal gi ngir askan wi mën leen a gis. Jigéen ñi sar xolle di tëgg ak a fecc, xale yi tëb di dal. Nga gis sunu jàmbaar yi ànd ak xadar lool ngir yàkkamti ngoon ga. Bu nu demee ba wàll wu nekk sóob sa ñetti gaal, ku ci nekk daldi dellu këram ngir waajal joŋante bi.
Rawante gaal, nu continuer rek di ko gën a jox gëdd. Maxtaar Buuna Gay, at ma mu ne mag ñi sponsor mën na am yooyu saa moo nekkoon président Guet Ndar moom. Mag ñi dañ ko laaj alu lan mooy sponsor, mu ni leen mooy ñi nga xam ni mën nañu jàppale bu fekkee wane nañu seen ay produits, ñooñu daan ñëw participer si. Nu continuer loolu nag, bi nu continuer loolu ba nga xamee ni bii nag dem nañu ba nu miis yoon wi, am na ñeneen ak ñeneen ñu fi jaar. Alaaji Maxtaar Gueye jaar na fi moom it boobu ba léegi.
15 heures, 3 waxtu ci ngoon, nga gis jigéen ñi sañse ba taaru lool, njagamaar ju ndaw ji sol seeni nduróole, mag ñeek xale yi ñépp àndandoo daldi wutali Quai Henri Dieng sa dex gu rëy ga. Nga gis li ko dale poor romb kër gouverneur ba boppu Ndaru Sundoone. Mbooloo mi bari lool, jóge fu ne ci àdduna ngir teewe ko. Nga gis géwël yi bàkk ak a sar xolle wayu cosaan ya, ñoom Ajaratu Roqaya Mbay ak seeni àndandoo ya, sol seeni ndoketi cosaan ya.
di colka magu Ndaru démb ya ngir taaral bés bi, comme ni ko mag yu baax yi daan defee, ñoom Aminata Fall Garmi, ñoom Ajaratu Jabu Sekk ak ñoom Kumba Fall Léwoni. Nga gis simbkat si di taaral bés bi, tëggkat yay bàkk cosaan, xale yeeg jigéen ñi di fecc. Nga gis mbégte mi di tàbbi ci xar kanamu gan yi ak kilifa yu jóge fu ne ci àdduna. Sëriñ si toog ci pegg gi ak seeni kurus di def seeni xarfa xuufa ngir jàppale seeni ñoñ. Joŋante bi di am ci ñetti pàcc: loodo, dàkk ak pond xoole. Ku ci nekk indi sa ñetti gaal sa poŋ bu mag ba, daldi jàpp buum. Ñuy ràññeeku lool ci seen melokaan ya: looda ak weexam ga, dàkk ak vertam ga, pond xoole ak bëlaam ga.
Si dëgg-dëgg li ñu boole dafa bare, ndax ñu bokk ndey ak baay nooy def régate. Ñett daan bokk ndey ak baay, seen papa dëkk Dàkk ba Pond Xoole ba Loodo, seen yaay dëkk Dàkk, Pond Xoole ba Loodo, mais ñoom ñëpp duñu joowee ci benn parti, ndax dañu ko culture la ak aada. Ñi dañ naan sama yaay lay joowale, ñi ni sama papa lay joowale. Te képp ku mënti doon nag, boo duggee ci gaal yi da ngay fexe pour sa parti mën raw, waaye yëpp nag ci kaw jàmm. Ndax lu tax? Da ngeen bokk ndey ak baay moo tax, wala da ngeen di ay doomu nijaay ak doomu bàjjan, wala da ngeen di ay doomu ndey, wala ngeen bokk benn maam, wala seen ñaari maam bokk ndey ak baay. Kon ay mbokki kese noo koy def. Kon mag ñi nag fi ñu jaaroon ci ñoom, expliqué leen ko, dañu bëgg ngeen delluwaat ci ñoom, ngeen roy li waraloon ñu daan def régate boobu. Ndaxte kat mag ñi bu ñu fi nekkoon ba jóge fi te sosuñu fi régate bi, ñun daan ko jéggaani. Te xam nga nag ku sa dëkk tëgg nag doo jéggaani dara. Ba tax na yaakaar naa ni valeur bu toll nii xale yi noo ko mën a sàmm, ndax noo si toll. Ndax yéen ñi nga xam ne suñu jarbaat di suñu ay doom, ñun ban si tolloo wax dëgg Yàlla si jàmm rek lañ ko doon def, si non violence lañ ko doon def, si savoir vivre lañ ko doon def. Nga xam ni daawoonu si wax lu ñaaw, daawnu ko si def, donte daanu wane njàmbaar. Ndax gaali bu feu bi dalee rek, course bi départ rek, boo manee da ngay joow rek nga raw, bu fekkee manoo da ngay calcul. Manul ñàkk nag wóoru tànk ngeen jaxasoo fa, waaye da ngeen koy def si fair play ak sportif rek ba gaal yi tàggali ko waat ci jàmm, ku nekk joow dem. Ndax rijaalul la rijaalul baxri, Yàlla ne góor ñëpp góor lañu, waaye góoru ndox a ci man.
Rawante gaal yu ndaw yi di rawante sóob doon waxtu bi nu gënee yàkkamti. Bu nu leen ëffalee ba ñu dem, ñetti gaal yi àndandoo. Nga gis gaay yi jug taxaw di joow ak doole, jàmbaar ak xarañte. Seen xeetu joow bokk ci yu nu gën a ràññee ci àdduna bi wërngal këpp. Bu ñu demee ba sori, ñu àndandoo daanu ci ndox mi, daldi jugaat di përñi seeni gaal ya, as ndox mi, daldi wéyal seeni yoon. Nga xam ni Gendar dëgg-dëgg yàgg ngeen a jàmbaare. Nga gis mbooloo mi bég loolu, di tàccu, di fecc ngir dooleel seeni jàmbaar ya. 18 heures, 6 waxtu ci ngoon jot na. Joŋante bi daldi jeex, ñu joxe raaya yi. Nit ñi daldi àndandoo di waxtaan ak a werante, jubali Get Ndar. Ku nekk di feete ji sa victoire. Jigéen ñiy sabaru di feccal seeni góor, xale yi yuuxu di tëgg di way di fésal seeni mbégte, ànd ak jàmbaari mool ya wutali seeni kër ya. Rawante gaal di fowum aada ak cosaan yu fi maam yi bàyyi woon. Di joŋante muy indi jàmm, diisoo ak mbégte ci dëkk bii di Ndar Géej. Su defee 2 fan, ku nekk dellu ci sa liggéey ba dëwën ci jàmm, incha Allah.